Waaw, solo ndaje bi, dañu gis ne président de la République dafa woote woon pour expliquer li nga xamante ne ni moo doon agenda national de transformation, muy Sénégal, vision Sénégal 2050. Dajale kilifa yëpp. Bi mu paree, gouverneur yi ku nekk woote ci région am, expliquer lan mooy vision Sénégal 2050. Bi ñu paree, gouverneur yi kat ne préfet yi, ku ci nekk wooteel ci sa département, nga dajale acteurs yi, expliquer leen ko, waxtaan ak ñoom. Loolu moo tax tey jii ñu dajale chef de service yëpp, les chefs de service départementaux, dajale ñi nga xamante ne nii ñooy chef de village yi, dajale délégué de quartier yi, expliquer leen, ànd ak le chef de service régional de la planification, mu ñëw def fi présentation bu mucc ayib, ñu xam lan moo nekk ci biir document boobu. Parce que dinañ ko doon dégg, ñu bari nee nañ dañ ko doon dégg wante xamuñu woon lan mooy Sénégal 2050. Tey jii xam nañ lan moo nekk ci biir. Pàcc bu nekk ñu expliquer leen ko, wax leen njariñ bi mu leen di amal ci seen nekkin, seen dundin, ba ku ci nekk boo delloo sa village di nga mën a waxtaan ak ñëpp, wax leen tey ci li nga demoon lan la. Tey ñu ci bari ci ñoom tey nañuy doog a xam lan mooy pôle territoire, lan mooy pôle industriel comme Diourbel fii, lan mooy agropole, ñu xam nag ban njariñ moo nekk ci biir document boobu. Loolu aussi tax tey jii ñoom ñëpp ku ci nekk exprimer li nga xam te ni moom la soxla te moom la bëgg ñu defal ko ci biir. Ñu ne soxla nañu ku leen defal renforcement de capacité, muy formation, soxla nañu aussi financement. Mais am na yeneen explication yu ñu waxaat, acteurs yi wax ko fii ne ñoom gis nañ ne kat mbir mi dafa mel ni mbir mi xewee sa kaw, muy niveau central, ak fii ci suuf am na soriante. Mooy nañu gën a wàcc mbir yi, muy nañu renforcer la décentralisation, gën a dooleel communes yi, nañu renforcer la déconcentration, muy service état yi nekk ci biir région yi ni leen gën a dooleel. Ndaxte da nga fiy jéggi service régional wala service départemental, dem ak ji ba Dakar ngir am kayit gu ndaw wala ñu defal la, signal la benn loo xam te ni kayit gu war a arrêté boo xam te ni gouverneur mën na la ko jox, préfet mën na la ko jox, wala chef de service régional ou départemental mën na la ko jox. Te bu ñu fàtte ne am na en 2020 kayit gu ñu signé woon, mu doon décret boo xam te ni décret la woon moo portant charte de la déconcentration. Moo ne woon dañuy xool si base subsidiarité, mooy ki gën a jege yaakaar nañ ne moo gën a man. Ñu xool ne li nga xamante ni service yi nekk ci suuf ñoo ko gën a man, nañ leen ko bàyyeel. Kon service yi nekk ci kaw niveau central nañu délesté wu, li nga xamante ne lépp mën nañ ko jox ñi ci suuf, nañ leen ko jox. Ba tey dootoo dem ba Dakar di uti ji loolu. Kon nañ leen ko gën a dooleel. Beneen bi, ñu ne na état jël li ëpp ci budget am, wala boog gën a responsabiliser région yi ak pôles yi, jël budget bi jox leen ko, mooy naka wàcce, naka décentraliser wala boog nañ ko déconcentré, jox leen budget boobu, ñoom ñu koy gérer autour des gouverneurs wala des préfets, entre autres, par mécanisme yoo xam te ni xam naa ne xaju fi pour ñu expliquer ko, mais wax nañ ko ci biir, parce que gouverneurs yi, préfets ñoo représenté état. Tey payeurs yeeg yëpp ñu ngi fii. Kon loo am si niveau central am nga ko fii. Ne bu ñu ko defee réforme bi, nañu def réforme budgétaire, mais réforme aussi de la commande publique, mooy marché public. Marché bu ñu ko lancé ti Dakar pour mu war a ñëw pour Diourbel, mais li nga xam te mën nañ ko defee fii Diourbel, nañ ko lancé Diourbel autour des autorités fii, ñoom ñu lancé ko fii, ki koy gagné entreprise bi na nekk fii. Loolu dina tax entreprise yi ku si nekk boo nekkul si région bi mënoo fee gagné marché. Kon dina tax entreprise dinañ ñëw installé wu Diourbel, installé wu Bakel, dem Kédougou, dem Ziguinchor, dem feneen. Retombées yi dina des si région bi, gën a yombal xale yi seen xëy, parce que xale bu ci nekk di nga la wóor ne tey jii ki ñuy jël foofu la nekk ak ña ñuy jël foofu la ñuy nekk, ñëpp daal di am liggéey, mu am retombée si région bi. Ñu am leen lu ñu wax lu am solo, dinaa ci dellu si avant loolu sax, ne na am réforme bu mag, muy une révolution agricole. Na état jël li ëpp ci koomam, ci budget bi, ñu jëmale ko ci mbay mi, ba mën a defar ay machine, mën a xotti ay tool, jeunes yi dem liggéey fa. Léegi loolu pour mu am, il faut ñu yombalal jeunes yi liggéey bi. Mooy li ñu leen di laaj, ñoom nee nañ dafa jafe si ñoom, parce que dañ leen di laaj très souvent ay CV, ay projet. Naam am na ay kuréel yu état teg pour mu jàppale leen, mais nee nañ daal nañ leen ko gën a yombalal. Ku si nekk ñu xalaat ne bu ñu tijji woon ci préfecture bu nekk wala sous préfecture bu nekk benn bureau de l'emploi, parce que am nañu, bu leen ko fàtte, 46 préfectures mi ngi ci Sénégal, am nañu 127 sous préfectures.
Bu fa fu si nekk bu ñu fa tijjee benn bureau de l'emploi, soxlaa ñu fa recruter kenn, préfet mën na fa teg nit koo xam te ni boo bëggee liggéey sa carte d'identité ngay indi, nga indi, nga ñëw bindu. Ñoom ñu ne loolu moo gën a yomb si ñoom. Boo ñëwee da nga naan lii laa man wala lii laa bëgg. Boo ko defee, incha Allah, ñooñu fi teewal état dinañ ko dajale ba projet état yi am ci région yi, ñoom ku si nekk ñu xam ne main d'œuvre mi ngi nii, muy bureau main d'œuvre au niveau des préfectures et des sous-préfectures.